Xam ngeen ni ñu ngi jëm ci wàccaayu ziar général. Fii lay defee appel bu solennel ci mbooleem ku fi nekk. Ziar bii di ñëw, Serigne Babacar Sy Mansour joxe na ndigal, man mii la woo, jox ma ndigal pour nañu ko organiser. Ba mu waxee ndigal li, nee naa ko ah, boobu ba léegi Dayratul Kiram ñu ngi may soññ ci xam est-ce que danañ ko defam duñ ko def. Comme joxe nga ci ndigal nag, man nii laa xalaat. Bu njëkk bi mooy danañ woo, nañ ko dimbali, nañ ko dimbali, nañ ko dimbali, nañ ko dimbali. Danañ woo Dayratul Kiram mi ko daan defal Serigne Babacar, Dayratul Ahmadiya, Ahmadiya ak fédération Ahmadiya ak Koskas, fédération Thiès, fédération Rufisque, fédération Dakar, ñu àndandoo ak ñoom action daara ji, Dairatul Muxtafina. Danaa wooyi taaw yi nekk ci kër yi te nga xamante ni kenn ku ci ne yaa représenté sa branche famille Seydi Mouhamadul Mansour Jamil, Seydi Cheikh Tidiane Sy Mouhamadul Mansour, Serigne Mansour bu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane, Serigne Babacar bu Serigne Abdoul Aziz, Maam Ousmane bu Cheikh Al Hadji Habib. Ñu àndandoo la des muy Serigne Maodo ak Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz. Ma ne xalifa bi yaa leen koy wax. Sunu paree nag, suñu ko waxtaanee ba comité bi tegu, ñu jéem a seet jumtuwaay yu nu mën a may ndigal li nañu ko daan defee. Ndax xam ngeen ni ziar général bii di ñëw mooy ubbi programme yi xadara Seydi Hadj Malick. Kon dafa war a nekk ziar bu retentissante, kenn waru ko néew. Ku ko tardé ku nekk xanaa day fekk bokk muy lu mënul ñàkk, waaye taalibe waru koo tardé. Taalibe bu ko mën rek, ñu ngi lay woo ci xadara, ci ziar. Nu delluwaat tegaat ko ci teguwaay bi ko boroom bëggee woon, mu di Seydi Aboubacar Sy. Mu nekk sunu bisu engagement, sunu engagement ci sunu pas-pas ak sunu warteef ci xadara Seydi Hadj Malick, ci ni ko Serigne Babacar Sy digle woon. Loolu nag ñu ngi ñaan Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu jàmm. Kenn ku nekk bàyyi ko xel. Tabarakallahu, ñu gën leen a dénku, kenn ku nekk jëlaat dayiraam. Le 13 mars, le 13 mars ci la bisu ziar général, le 12 mars ci la gàmmu soxna Umul Xayri na mu daan amee, incha Allah. Ñu ngi xalaat sax ca ngoon nga laata muy yegg ci ziar. Ñu ngi xalaat ca ngoon nga def benn panel fii ci salle bi boo xamante ni xëy na innovation lay doon sax ci ziar général. Ay boroomi xam-xam danañ daje waxtaane ndénkaane juróomi Sëriñ Babacar yi fii, waaye waxtaane ko waxtaanu xam-xam, mu nekk panel bu ñuy bokk, ay boroomi xam-xam waxtaane ko, xool ampleur message yu Serigne Babacar yi mu daan jox taalibeem, teg ko nag ci fi ko kër gi mës a teg, mooy xam-xam ak yoon wu jaar. Loolu defe naa bëgg nañ ko caa def. Bu fekkee ni jàppandi na taalibe yi ko dund ci télévision yi, loolu itam dafay bokkaale ci innovation wu ren bu ziar général bu Seydi Aboubacar Sy. Ko defee Yàlla nu ci Yàlla yu ko jàmm. Ñu delluwaat ndokkeel leen, jaajëfal leen ci bii signe bu ngeen nu wan, muy signe cofel, signe pas-pas, wëllëre, feddali wëllëre, seen kóllëre ci xadara bii. Ndax man kat dañ ma boole yéen ñuy àndandoo di liggéey, waaye liggéey bi moomu ma ko. Xam ngeen ni moomu ma ko, ki ko moom kenn la, mooy borom bonekaare bële di Cheikh Seydi Aboubacar. Moom nag daf ni woon ñett daal Maodo man la ci wóolu: diine ji, tariqa ak këru bopp. Ka nga wóolu, ka mu wóolu boole la ak moom, boo ko fa jéggee da ngay yomb yey. Sëriñ Hadj Malick, Sëriñ Babacar Sy la wóolu, dénk ko ñàkkam yooyu, mu dénkaane li mu dénkaane di juróomam yi, teg nu ci programme boobu, teg nu ca. Gis nga la ma wax démb waa ngeen gi ne boo xasa Sëriñ Abdul Aziz daan nu ko fàttali, soo waree fasu naaru góor, soo waree fasu naaru góor, nee na ku ñëw indi fasu pàkk ni la waral, ni ko waaye demal seeti ku waragul, man war naa ba noppi. Looloy fulla de, man war naa ba noppi, comme war nga ba noppi, na dem seeti ku waragul, ndax ku waragul moo soxlaa war. Ñun soxla wunu war. Wax naa ni soxlaatun wut, ndax ku am ba noppi dootoo wut. Dangaa am ba noppi, kon yow sa farata mooy téye liñ la wutal. Nanu koy téye tey moo war a nekk sunu farata. Te nag ceeli yi wër yëpp di këfe, yow am nga ndëgër laay lu ñu la mooñi jox la ko ba bu ñëwee bu la jëfee bàyyi la. Fulla jooju lañu bëgg ku nekk nga développé ko ci sa biir, parce que dafa bëri ceeli yuy këfe di këfaate di wër rek. Waaw, te yow la ñu gën a soxla. Kon nag yow it sa fayda na yegg ci ceeli bi bu dikkee ba jubal si ci yow, bu la kiiwee nga ne ko eh bàyyi ma fi, man war naa ba noppi. Loolay fulla bi. Bu defee loolu moom la ñuy dellu siwaat, tënk leen ci, wan leen xadara bi ni mu bége. Sëriñ Babacar Sy bu wér bég na ci seen yoon bi, ndax xam na ni defewu leen ko dara lu dul samp sagam, samp sagam. Te taalibe lépp loo xamante ni dana ko war mu di ko def jëmale ko ci sëriñam, ba ca gën ca ëpp ca solo mooy fexe ba di ko sampal sagam. Kon nun nanu taxaw ci boobu noo ca toll. Ñi mu amoon, Sëriñ Mansour, Sëriñ Moustapha, Sëriñ Cheikh, Sëriñ Abdoul Aziz, Sëriñ Pape Malick, ba ñu aayee war a samp sagal, def nañ ko ba Sénégal yépp xam nañ ni taxawu nañu seen kilifa. Kon nu nit nanu taxaw sampal ko sagam boobu, jàppaleel ko liggéeyam, àndandoo ko ñi mu am, nu doxal ko ba ila yawmil liqa. Yàlla na yegg. Ma sant ñëpp, ndokkeel ñëpp, baalu àq ñëpp, jaajëfal ñëpp, ñeewante lool nag sunu